Ayca, ñu ñëw ci suñu dernière partie bi nga xam ne dañ koy daal di jagleel ki nga xam ne moo di son excellence Bassirou Diomaye Faye. Dem bi nga xam ne demoon na ko fële ca Touba, waaye tamit dañoo gis ne fa bëgg a recevoir ki nga xam ne moom moo di Khadim Sylla. Moom nag nekk ci projet bi nga xam ne dafay yëngu ci wàllum der, usine bi nga xam ne moom lañ bëgg lii pour lépp loo xam ne dafay jëm ci wàllum der, ci yooyu daal la ñuy yëngu. Waaye dañoo gis ne recevoir na benn Khadim Sylla. Ñoom nag ñu ko andil moom, tubaarikàlla macha Allah, li nga xam moo di Cheikh Bara génn na daal di àddu, waaye tamit daal di andi ay révélation. Wax na ne ki nga xam ne kooku la Bassirou Diomaye Faye, son excellence, recevoir, kooku du Khadim Sylla original bi, waaye faux bi la. Mu nekk lu doy waar waar waar. Nañ dem seetaan élément bi te ñëwaat.
Defe naa mooy pose première pierre bi. En tant que président ACIS. Ñu invité ko fa, ba mu yeggee ñu koy nuyoolee ab ministre. Du ma tudd ministre bi, ne ko: "Nuyul kii mooy diw. Mu Khadim Sylla moo nekk président ACIS." Mu ne koy: "Ndax yow la président dalaloon bii?" Mu ne ko: "Déedéet." Mu xool ko ne ko: "Ah, ki ñu indi woon démb kay du yow."
Maanaam dañoo créé seenum Khadim Sylla.
Dañoo maanaam bi président waree dalal Khadim Sylla njiitu ACIS mi nekk ci liggéey bu am solo bii ma wax. Maanaam bi mu gàntalee ne demut, ñoom dañoo dem wutim Khadim Sylla.
Xam naa ne
Khadim Sylla rek. Daal di koy yët dem muur ba mu jekk rek tegal ko président ne ko: "Khadim Sylla ngi nii."
Mais léppi Touba mbaa du mel nii.
Kooka ba mu waaw. Même parti bi sax lii la.
Léppi Touba.
Parti beeg Touba ak nii dong lañ koy def. Di nax rek di dóor. Mais Khadim Sylla yow Sénégal ñëpp a ko xam. Président ACIS. Télé yëpp a ko invité. Muy kilifa ku mag ci réew mi. Léegi nag man président dama koy wax. Jërul nga fi nekk naan dëgg la am du dëgg. Jël nga xool ba xam mooy ki ñu la indiloon kër Sëñ Touba googu ne la kii mooy Khadim Sylla. Su fekkente ne xool nga du moom rek, léegi xamal ne moom ñi nga àndal nag maanaam nii lañ mel ci yow nag. Nax guddi, nax bëccëg. Waaw.
Mais ñi am nañ fit de.
Ah, ñoo ko def de. Te lu wóor laa lay wax nag. Parce que ñoom biñ ko yëgee dañoo dem ba ca fañ ko war a leerloo ca présidence. Ñu leerlu ko, woote ñu ne président, ñu ne yow ñu ne waa président dalal na Khadim Sylla bu ACIS. Mu ne: "Ah bon, man kay kenn dalalu ma." Mu ne: "Déedéet, président dalal na la." Dalaluñ ma. Léegi nag am na yeneen coow yu tàmbalee juddu aussi. Waaw, affaire waaw ci ñoom parti seen kii boobu. Parce que xaalis dafa am lu ñu ne xaalis la fa président bàyyi. Ñu war koo séddale, am ñu gisut seen wàll. Di waaj a def conférence de presse. Waaw, loolu du ma ci dugg, seen affaire bopp la. Khadim Sylla njiitu ACIS gisut xaalis, yoonam ci xaalis, daray xaalis lu jóge ci président ñëw ci moom Khadim Sylla njiitu ACIS nag, waxu moom seen foo Khadim Sylla.
Waaw.
Waaw.
Mais est-ce que
Khadim Sylla njiitu ACIS moom yoonam nekku ci, bu leen ko ci tudd. Loolu laa leen wax.
Merci beaucoup Abdoulaye Diallo, Abdoulaye Top. Gis ngeen ki nga xam moo di Cheikh Bara nag ni ki démb daal dina génn wax ne ki nga xam ne moom la président bi recevoir, kooku du Khadim Sylla original, mais faux Khadim Sylla lañ ko andil, ndax Khadim Sylla original nee na moom kenn du ko recevoir fële ca Touba, ndax dafay nuru ab politique. Moom daal bu ñu koy recevoir, ñu ko recevoir fii ci palais bi. Am na Khadim Sylla bi nga xam ne bokk na kiiraay, moom tamit daal dina génn andi ci ay leeral, ñu teew lay kàddoom daal di ñëwaat.
Te li mu wax ne bi président ñëwee Ngaabu, Khadim Sylla ñëw fa, waxul dëgg. Man maa nga fa woon. Khadim Sylla ñëwul foofu, ñëwul Ngaabu. Kon loolu waxul dëgg, ndax bu ne am na benn ministre bu ne ko yow la président recevoir, mu ne ko man, waxul dëgg, ndax ñëwul Ngaabu. Man maa nga fa woon ak suñu militants yi ñu doon teertu président encore foofu noonu. Kon jàpp naa ne kon seen fen yi ñu nekkee, loolu dama jàpp ne nekkul lu ñu war a continuer. Léegi Bara Ndiaye suñu attaqué mooy dafa tiit rek bëgg a jaxase xel Sénégalais yi, waaye Sénégalais yi maa ngi xamal ne Bara Ndiaye du wax katu dëgg, ndax lii rek firndeel na ko. Ndax tey jii bu ne président dañoo créé benn Khadim Sylla indi ko, Khadim Sylla mii président dalal mooy Khadim Sylla mi nga xam ne mooy vice coordonnateur chargé des finances coalition Diomaye, mooy Khadim Sylla mi nga xam ne chef de parti la, mooy Khadim Sylla mi nga xam ne def na ay preuve am ci développement.
Mu ngi noonu. Olof Ndiaye daf naan tungu ne du teew ñuy nataal, te wax dëgg fa neex Yàlla, kii nag nee na moom ca la woon, bokkoon na ca teewlu woon na li nga xam ne moo di kii boobu, waaye nee na Khadim ba nga xam ne moom la ñu recevoir, kooku mooy Khadim Sylla bi nga xam ne moom la ñu waroon recevoir. Comme Cheikh Bara li muy wax, Baye Assane, tegu ko ci dëgg, tegu ko ci yoon. Noo ko gisee ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, am na solo Didi. Xaj na ma entendu moo am. Ak information bi ko doon jox Cheikh Bara ni mu ko joxe. Ndax Cheikh Bara li mu wax dëgg la, waaye ki ko tontoot li mu wax dëgg la. Ndax dafa am Sëriñ Xaadim mu fa nekk moo xamante dafa am kuréel gum jiite. Ñooñu nag nekk di liggéey liggéey bu am solo. Bu leen président Bassirou naree dalal, ñu ne ko baal ba dem Dakar, ndax fii boo ñu dalee dañuy yaakaar ni politique la. Am na Sëriñ Xaadim nag moo xamante ni président Bassirou recevoir na ko, mais moom Jomaay président la bokk. Di fa liggéey, am fa sax lu mu fa jiite bokk, vice président wala nangam bu Jomaay président. Léegi même Sëñ Xaadim mii Cheikh Bara wax bu wuy ji woon dafay fekk Sëñ Xaadim mais Ndax dañ leen a éviter rek. Dañoo éviter sëñ Xaadim mais mu ñëw pour Jomaay président, éviter sëñ Xaadim mi mu ñëw pour ak kuréelam. Sëñ Xaadim mi nag ni demut, day bàyyi ba Jomaay dem Dakar mu fekk si ko fa. Moo tax nag sëñ Baara ni bi ñu éviter sëñ Xaadim mii demul, ñoom dañuy dem abbi am sëñ Xaadim yët ko Jomaay ni ko mi ngi nii. Foofa nag la njuumte bi amee quoi. Mais même sëñ Xaadim mi bu demoon du tee mee dem, ndax mais Jomaay la féeteel, moom Jomaay la nekkal Tuubaa di ko fa liggéeyal.
Benn la daal.
Mii nag moom nekkalu fa Jomaay, mais kuréel la fa jiite pour kuréel goo xamante ni naka la ñuy def ba liggéey lu jëmale Touba kanam. Bi muy dalalaate nag, bi ñuy demoon dañ naan ñii dem nañ Jomaay président, moo tax ñoom ñu toog ni ñun demuñu, ni Jomaay baal ba nga dem Dakar, ñu fekk la foofu nga xam ne daray politique du ko rax. Mais kon nag bu waxee loolu moom bu ñu toog ñu ne dañoo àbbi meneen sëñ Xaadim yóbbul ko Jomaay ni ko sëñ Xaadim mi nga doon laaj mi ngi nii pour ñu nax Jomaay. Déedéet, kooka mook Jomaay ñoo ànd. Sëñ Xaadim mu ko wuy ji mook Jomaay a ànd, Jomaay président la bokk, di vice président bu foofa Jomaay président yore fa liggéey bu am solo. Moo tax Jomaay même bu kii demoon it kee day dem, ndax kee Jomaay la bokk, kii nag bokk si Jomaay. Waaw, mais tax nag ñi ko doon jox information bi moo ne ko biñ ko éviter ñii dañoo bañ muy dëgg, mais bañ nee nag dafa demaat ab bi meneen sëñ Xaadim yóbbu, looloy erreur bi, ab bi wuñ menn sëñ Xaadim.
Est-ce que nekkul Jomaay bee la soxla woon?
Non, non.
Comme uy ji. Sëñ Xaadim la tudd, beneen bi war a demaat tamit pour war a ñëw Dakar, sëñ Xaadim.
Sëñ Xaadim la tudd, waaw.
Kon Cheikh Bara moo juum daal.
Waaw, ki ko jox, xam naa ki ko jox information bi moo juum.
Est-ce que newul kee la Jomaay soxla woon?
Kan?
Toog.
Non, non, ñoom ñaar ñëpp kii Jomaay moom na ko ba pare.
Ñoom ñaar ñëpp la soxla woon.
Maanaam dama ne la sëñ Xaadim mii wuy ji Jomaay ñu ne da koo àbb. Jomaay moom na ko ba pare, Jomaay président la bokk. Touba, Jomaay président bu Touba foofa la bokk di fa liggéey liggéey. Vice président bu Jomaay président la foofa Touba. Mais mii ñu woo nag moom bokkut ci benn kuréel politique moo tax wuy jiwut ko, mu ne ko baal ba nga dem Dakar, boo demee Dakar danañ la fa fekk, bu ko defee ñu waxtaan si lu jëmale kuréel gi kanam. Ni ko duñ la mën a wuy si, baal bañ dem Dakar, Jomaay it nangul ko ko. Léegi nag Cheikh Bara moo ne bi kii bañee ni demut, Dañoo dem abbi ab sëñ Xaadim yët ko Jomaay ni ko sëñ Xaadim bi nga soxla woon a ngi nii pour nax Jomaay.
Kooku demoon moo ëpp sens ki bokkagul.
Jomaay it nee nañ xamu si dara, loolu la sëñ Cheikh Bara Waaw, foofu la njuumte bi nekk.
Foofu la juumee. Erreur de communication. Bambi, ban jàng rek nga ci am tey moom mu mel ni Cheikh Bara, bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne Assane andi na ko muy ay leeral, Cheikh Bara juum na?
Non, Cheikh Bara mën na juum parce que Cheikh Bara dañ koy informer rek. Xam nga Cheikh Bara dafa nekk politicien boo xam ne dafa sax sàpp ci di sonal opposition bi ak sonal ñenn ci nga xam ne ñoo bokk Diomaye président. Sonal sax nag son excellence président de la république. Tant nañ ko fee bëggoon a jàpp sans raison ci buntu assemblée mu rëcc. Loolu fi ñu ko teg. Donc Cheikh Bara dafa nekk koo xam ne moom it macha Allah Yàlla da ko may don mu ñëw nekk benn phénomène boo xamante ne parfois itam day wax loolu am. Xëy na bu ñu sukkandikoo ci kàddu Assane, parce que man maa ngi doog comprendre. Man très sincèrement seetaanuma takku show bi parce que man démb démb laa jógee Touba. Tey ma xëy ñëw liggéey, barke alxuraan. Man gëj naa seetaan télé, xaw ma lu xew ci information yi. Man télé yëpp laay seetaan sauf TFM. Sama dëgg laay wax, man ñëpp laay seetaan sauf TFM. Site internet yëpp, télé yëpp laay seetaan. Man journaliste yëpp laa xam, ñëpp laay déglu, ñëpp laa nangu seen xalaat. Parce que Sénégal bu nekk libre nga déglu ñëpp pour mën a xam. Boo toogee ci penc mën a xam lan ngay wax, doo ne dégg naa ak foog naa. Da nga naan dégg naa Modou Diouf de, seetaan naa ko mu ne lii ci émission Ndeya wala lii nangam lii nangam. Loolu mooy réalité quoi. Nga bañ a juum. Xëy na tamit malentendu am na ci ñaari Xaadim yi tombé. Beneen Xaadim bi ñu dalal gut mooy borom dere, kon mooy ki war a ñëw pale neen di xaar pour ñëw foofu. Kon kooku itam am na fulla, ndax man boo may dalal danga may dalal pale, boo demee ñu photo la muy preuve.
Ca dalukaay ba.
Waaw, ca toogukaay ba muy preuve, ndax palais bi ku fa dugg à l'entrée tapis rouge, balaa ngaa yegg ca président di nga jaar ci trois postes ba ca quatre pour nga mën a dem am accès ci président. Nekkul da ngay ñëw nii rek am invitation rek ne taraw lis dugg. Filiation yi yu bëri lañ lay laaj. Dugg naa fa ba fa Ablaye Wade di nekk. Donc c'est pas du tout facile. Kuñ fa woo rek sag la, succès la. Kenn ku ci nekk, man li may contre Diomaye yépp ànduma mu ci lu def. Su ma woon tey jii mu neex Ousmane Sonko, mu nekk sama njëriñ, njëriñ askan wi, ma war ko uy ji, dama koy uy ji, parce que ku nekk yàkkamte nga président wala. Kon nangul naa beneen Xaadim bi décision boobu. Su ma sukkandikoo nag vu que ci Cheikh Bara, peut-être ki ko informé mooy malentendu réero, parce que li Assane Mesere expliqué c'est tout à fait normal, leer na. Mais tamit nag yéene woon naa ko man nag mu demee ni Cheikh Bara wax. Xamul tax kuy naxaata dañ laa war di nax. Diomaye bu ñu ko naxoon tamit, bu doon la Cheikh Bara wax moo nekk itam, man bu ñu ko naxoon moom loolu doon na ma neex, parce que booy naxaate di war nit ñi moom dañ laa war di nax di la war. Mais comme nag leer na vraiment, ñiy informé nit ñi tam di jox ay Baye Assane wala Bambi wala tant d'autres, parce que ñu da ngay jékki-jékki nit wala téléphone ne la lii de maa ko dund, fekk dundoo dara.
Mbaadu gàtt
Nit a ko dund, wala nga bëgg sujet, wala nga bëgg a neexal waxtaan ak wala nga bëgg a am ak nit ki affinité, ne maa dund lii, maa nangam lii, pour yàqal nit ki. Yenn saa itam ñu def la ko piège la, sërxal la, nage nga nage si erreur, am gàcce penc, Yàlla ci Yàlla musal. Yenn saa itam ñu def la ko mu nekk ndam, nga ne maa njëkk a joxe information. Am na ñoo xam ne Njëkk a joxe information sag la ci ñoom wala succès, te loolu du ñeente quand même tamit. Mooy numéro yi ñu joxe ci ay barre d'écran, ku njëkk a gis dara ñu fay la, wala ñu ne diwa njëkk a joxe lii, amul sens. Nga joxe luy dëgg te leer daal moo gën a wóor que ngay joxe information yoo xamante ne c'est pas du tout sûr ni clair. Moo tax journaliste dañu naan information juste et vrai. Balaa ngay wax nga am source bu leer boo xamante ne bu la yoon laajee wala nga nangam, même booy omerta, la loi du silence, ne da ngay protéger Modou parce que si Modou nga jëlee aussi, nga indi ay éclaircissement teg ko sur la table mu clair. Bañ a dox ci dégg naa ak foog naa ak publication internet bi ak yenn influenceurs yi. Vraiment là je suis désolée, kilifa war a doxee noonu. Nañu am lu leer doo ko teg.
Conseil boo jox Cheikh Bara la. Merci beaucoup Bamba.
Non, joxuma Cheikh Bara conseil de. Cheikh Bara tuuti daa jox ko conseil, sama xarit la. Cheikh Bara sama xarit la, maa koy nuyu kat jabaram.
Ñu ngi lay jaajëfal Bambi.
Ka nga wax la rek, xam nga parfois dañ naan ka wax waxut ko jotalee wax.
Ka jotalee wax.
Waaw, parce que da ngay dégg sama maam di wax naan bëtu naka bëtu waay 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 rëcc na dema.
Boobu rëcc na. Ayca, d'accord. Oustaz Souleymane Diaw, ban jàngat rek nga ko gisee ak li nga xam ne d'après nga xam ne ay éclaircissement yu ci am la yu bees, noo ko jàngatee rek?
Waaw, Aya Didi, li njëkk a am mooy li ma ci jàngat mooy nañ bàyyi xel ni ñaari Xaadim si la yëpp kenn bañu cee gisante ak Jomaay.
Ah, kee kay bañ na, nee na fii lay xaar te gaw ma sax mu ñëwaat nag.
Déggoo ma de, déggoo ma, kenn bañu cee gisante ak Jomaay.
Ku ne daa taamu fa ka neex.
Bu fekkee analyser nañ wax yi laa wax, ñaari Xaadim si la yi kenn bañu cee gisee ak Jomaay. Kenn ki dafa ni dafa wormaal dëkk bi moom, ba tax na du ko fa recevoir. Mais bu ñu demee Dakar, ci li ma dégg, dinaa ñëw nga recevoir ma. Defe naa kooku wax na loolu. Waaw, kon koy kooku war naa daje ak moom. Bu koy daje mën nañ ko bañ a yëg ñun nii de. Jotaay boobu buy am ñun ñii mën nañ koo bañ a yëg, te fekk jotaay boobu dina am muy benn. Léegi li Assane wax sànq dafa jar a bàyyi xel, maanaam ki jot a dem moom gisee na ak Jomaay. Ak lu mën a xew, bàyyil xel ni président moom ku toog ak moom lu ci ëpp, ñu ci ëpp laa wax. Lu ëpp ci ñuy toog ak président dañuy accepter li président di wax. Bariwul ku naan la dem naa ba pale toog naa ak président, président bi mu waxee juyoo naa ak moom, bariwul lu muy am, bariwul.
Non, ko président la fa nekkal.
Waaw, merci beaucoup. Kon xam nga ni kooku ànd naa ak président ba pare. Beneen bi nag, il faut que ñu xam ni nit ku nekk fa nga far, jàppal nu mu gën a dëgëree, nu mu gën a baaxee. Politique nag politique la. Dugg Jomaay Touba, am na ñoo xam ni communication ba ak na muy waxee dañuy rafetlu loolu, kontaan ca, am ca mbégte. Mooy ñi nga xamante ni ñu ngi ci kiiraay gi. Ñi nga xam ñu ngi ci kiiraay gi moom, lépp lu président de la république wax ak fu mu dem dañuy accepter, dañuy valider loolu. Ñi nga xam ne ñu ngi ci Pastef gi tam, lépp lu Sonko wax dañuy valider, dañuy accepter loolu. Li ci am solo mooy pour man émission nag émission la. Cheikh Bara moom day analyser. Nit la ko xam day analyser, nit la ko xamante ne day am information, nit la ko xamante ne dañ koy wax. Mënul ñàkk ñu jox ko information, mais ni ko Assane expliqué ma déggee ko nii man. Ni ko Assane leeralee nii ma dégg.
Waa ji li ko naqari mooy dañ ko àbbu quoi. Waa ji wuy joon.
Waaw, Dañoo àbb Xaadim bee.
dañ ko dañ laa àbb yóbbu. Ni ko yow soxla wuñ la woon, dañ laa àbb yóbbu.
Ah, ndeke président bi ki muy dalal moom du kooka. Loolu tam lu garaaw la. Benn affaire laa lay wax. Président, protocole président de la république. Du ma ni du ñuy faral di cuune de, du ma ko wax de.
Njuumte boobu moom.
Mais bariwul lu muy am bopp. Buñ ci ku ci ko njuumte mënul ñàkk. Njuumte mënul ñàkk ndax déjà rek fan yi bi ma gisee xoola bi ma gisee rek Déjà président doon def benn discours ba ci yàgg, mbiru doomu aadama soj soj ñëpp lay dal muudu.
président soxla war nañ ko xam.
Waaw, soj googu soj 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 la rek. Nga wàcc suuf sa respect par respect ak nit ñi nga feer. Mais lan moo ci ne? Nit nga, doo malaaka. Nit nga simple doomu aadama nga, doo malaaka. Lii cër bu la dal la. Mais boo ku dem ba soj dal la, mais muudu rootal ci suuf, boo amee mouchoir ak loo jekku, mais parce que loolu nekkatul ci yow, génne suñu borom génne na ko ci yow ba pare, mais fompul.
Non, boobu Diomaye da doon jéem a tontu rek de, loolu wax.
Man dama joxe exemple rek ci loolu, dama joxe exemple rek, dama joxe exemple. Yaa ngi dégg? Kon ak lu mën a xew daal, man jàpp naa ni débat la woon rek. Pour man débat la woon rek. Waaw.
Débat la woon.
Waaw, débat la.
Merci beaucoup Oustaz Souleymane Diaw. El Hadj Modou, naka nga gisee kàddu Cheikh Bara yi? Mu mel ni Cheikh Bara rek waxati na, waaye wax ji dafa mel ni defet la am tey, ndax d'après ma dégloo li Baye Assane wax. Ëllëg comme ni ko Bami waxee rek, buy waxati war naa xool wala mu am ay renseignements yu leer yoo xam ne bu ko tegee ci table kenn du ko, parce que lu mel ni président war a accueillir nit, ñu ne la kim accueillir ka muy waxal du moom. Yaakaar naa cuuneewuñu noonu ak ñi nga xam ne ñoo ko wër.
Au moins war nañ xam ni ki war a ñëw.
Waaw, télé bi de mu ngi fay sax. Waaw, xam nga dama leen a bëgg a tontu kat, ma damay jël kii.
D'accord.
Xam nga yéen da ngeen def erreur bu rëy. Yéen ñëpp. Dañ leen a tegal ñaari élément. Dégluwu leen élément yi, déglu Baye Assane, jàppale Baye Assane wax. Loolu moo leen daal, te loolu c'est que Assane da leen a manipuler yéen ñëpp.
Man damaa
Waaw, dama la déglu nag, non, dama la déglu nag vraiment nag. Non, man dama la vraiment li c'est-à-dire que yow da nga li ngay wax yëpp moo waa defal naa nga rek.
Na tegaat élément bi.
Jëruñu koy play, man dinaa ko wax.
Xam nga tey suba lañ laa xam nga man bu may àndal kee xam ma ko, lijjantiwu ma ko.
Waaw, Assane vraiment
Man Cheikh Bara laa am àndal, moom laa xam. Mais su ma xisee toog fii bu may wax damay wax dëgg te Yàlla tax. Xam nga la Cheikh Bara dani Sëñ Xaadim mais dañ koo invité woon pour mu dem si Jomaay. Sëñ Xaadim ni ko man de doo ma invité fii ndax politique bi damay bàyyi ba nga dem Dakar.
Waaw.
Cheikh Bara nee na ñu bàyyi noonu, comme que waxoon nañ Jomaay dinañ la indil am Sëñ Xaadim, ñu dem abbi am Sëñ Xaadim ni ko yaay Sëñ Xaadim. Ñëw ni ko Jomaay Sëñ Xaadim dée ngi nii, Jomaay wax ak moom. Ndekete kooka du Sëñ Xaadim, kooka même bu doon toon bu Sëñ Xaadim mii doon demit day dem, ndax kooka Jomaay président la bokk. Moom la fa nekkal.
Waaw.
Mais que lii laa wax te man lii damaa biñ suba si suba lañ ko war a lañ ko indi. Courant coupé.
Amul.
Xoolal, courant coupé tey suba lañ ko indi. Bu ma noppee damaa dem gëstu ji, laaj ñaari Sëñ Xaadim yi, dem gëstu Sëñ Baara nanga ba xam mbir mi doog a ñëw wax si. Ndax man moom li ma leen wax rek, Assane li mu wax ànduma ci. Assane da ngaa waaw, Assane li nga wax du dëgg moom.
Assane
Doo ko dégg mukk.
Ab amul.
D'accord, léegi pare nga.
Waaw.
Léegi pare nga. Léegi nag léegi Yàlla bàyyi ma wax léegi.
Waaw, ay ca ñëw.
Assane da leen manipuler yéen ñëpp.
Waaw.
Ndax yéen dégluwu leen Sëñ Baara, dégluwu leen benn waa ji. Assane wax ngeen jël waxe Assane teg.
Léegi lu ñu wax ñoom ñaar?
Léegi boo waxee Yow ba xam.
Sëñ Baara dafa ne. Waaye man kay boobu déglu naa ko wax.
May ko rek.
Ah.
Sëñ Baara dafa ne dafa am asi Xaadim Sylla bu jiitee ACIS.
Bu
ACIS, kuréel gu tudd ACIS.
Waaw.
Dañoo am projet pour def ab usine Touba, usine boo xam ne dafay defar der, deru nag, deru xar ak yu ni mel. Kooku Jomaay dafa sàkk woon pour gis ko bi mu ñëwee Touba. Yaa ngi dégg? Ñu ñëw wax ko Xaadim Sylla boobu nag, bi ñu ko waxee mu ne leen moom du dem, ndax bu nekkee ci projet bu mu yor la, président na ko recevoir palais ñu wax ci. Ci wàllu waa déglu rek.
Wàcc ko yoon wi de da nga
Waa dama dégg dégg ak ma manipulation bi kay dinaa ko andi. Man boo noppee ne Assane dafa bëgg coow dëgg de, li ma wax daa ko wax de. Mais émission bi mais émission bi demee 2 heures de temps.
xam nga dafa ñëw pour ni damaa
Li ma bëgg a wax dinaa ko wax.
Waaw,
Waaw, wàccaguma de. Waaw léegi waaw dinaa ñëw.
Kon demal.
Su ma jeexalee lépp laay nettali, xaar rek.
da ngaa war na nettali lii ba Nga ne waaye fii la Assane manipulé.
Waaw, dinaa fa agsi, dinaa fa agsi, dama agsi gul, agsi gu ma fa. Mu ne moom na ko recevoir palais. Ndax bu ko recevoir Touba dafay mel ni politique, te moom deful politique.
Wallaay ndeysaan, dëgg la de.
Ñu beneen Xaadim si la ñëw ca président, ñu recevoir ko, mu génn dem. Xam nga tax ma ne Assane day manipuler?
Waaw, waxal.
Cheikh Bara waxul beneen Xaadim si la ñu dafa
Waxaar rek, déglu rek.
Dañoo
dañoo dañ kaa àbbi.
Waa dañoo abbi ñëw, dañoo abbi ñëw, dañoo waa déglu ma ñëw. Abbi bi c'est que su ngeen ma bàyyi ba ma àgg doo leen xam ne ma bëgg a wax.
Dama bay nga tëb àbb gi rek.
Waaw, dinaa ci àgg.
Waaw.
Da ngeen ma bàyyiwoon ma wax rek, ndax li ma bëgg a wax naa ko wax, ndax man li may xam naa ko bu baax. Président dafa fanaan Touba, dem defi pose première pierre ca Ngaabu. Xaadim Sylla bii jiite ACIS, nga xam ne moom dafa waxoon ne du dem ci ndaje ba, ñëw fa. Bi mu fa ñëwee ñu koy présenté ab ministre boo xam ne ma nga woon ca ndaje ba. Ñu ne ko kii mooy Xaadim Sylla ACIS. Mu ne ko ah kon yow nekkul yow le président recevoir démb.
Waaw, ah yaa problème kon.
Waaw.
Ministre bi ma nga woon ca ndaje ba.
Waaw.
Ñu ne ko kii Bambi mii moo jiite ACIS.
Waaw.
Ñu xëy suba dem ca benn ndaje ca Ngaabu.
Waaw.
Kooku ñëw nuyu ministre bi, oustaz ne ko kii mooy Bambi, moom moo jiite ACIS. Ministre bi xam ne kii nekkul ki ñëwoon ci président démb.
Waaw.
Mu ne ko kon yow nekkul yow lañ président recevoir démb. Mu ne ko non non.
Waaw, léegi.
Kon président kan lañ wax ne mooy Xaadim Sylla bu ACIS?
Waaw, yaa problème.
Waa léegi waa léegi ministre bu
Déedéet, xaaral rek,
Ba léegi nii, ba léegi nii, Ba léegi nii tracé gi ma
Bambi da nga bàyyi ma wax. Waaye bàyyi leen ma ma wax, bàyyi leen ma ma wax.
Ah, ministre bu la dégg Xaadim Sylla rek foog na Xaadim Sylla bee.
Ministre bi ministre Jomaay la.
Waaw.
Ma nga woon ca ndaje ma Touba.
Waaw.
Bi pour Jomaay di recevoir Xaadim Sylla bu ACIS.
Waaw.
Bi mu xëyee suba dem ca fële Ngaabu. Fekk président doon fa am cérémonie pose première pierre. Ministre bi toog ci tribune ba, ñu ñëwaat andil ko beneen ni ne ko kii mooy Xaadim bu jiite ACIS. Ministre bi xam ne kii bokkul ak ki président recevoir
Mu laaj.
Waaw, moom bu xamul nag ministre.
Waaw, dafa laaj rek.
Xam ñaari Xaadim.
Waaw, yow mën nga ànd ak ma Diw la mën nga ñàkk
Wuy ma, wuy ma. Xam nga man waxuma ak yéen, man ñii seetaan lay waxal. Gis nga wax
Man nit ñi seetaan
la ñuy wax.
waaw, Waxee ba pare. Waaw, waxee ba pare, bàyyi ma wax ko.
Déedéet.
Waxee ba pare, bàyyi ma ko.
Manipulé dafa taxaw ni manipulé te ba léegi manipulé Daa war na wax ni Jomaay ni Donc bu ni woon Diomaye ni xanaa yow mii dañ ko andi loon démb.
Manipulé.
Ñu ne àbb ñoom ñooy manipuler.
Bu taawoon tey bu ne woon Diomaye bu ñu indee beneen Xaadim Sylla ni ko ah kii kat mooy Xaadim Sylla jiite Diomaye ni ko ah kon di yow laa recevoir woon bii.
Diomaye moo ko wax, waaw. Diomaye wax ko. Ñu ne ab
Su boobaa waaw, benn ministre toog fële, benn ministre toog fële.
Yow mën naa laa xool nga ne sama ministre. Ma woo Bambi, woo Bambi bii la
Benn ministre ba toog fële daa laaj.
Bu ñu toogoon, wuy ma, xaaral Bambi.
Voilà.
Bambi.
Benn ministre ba toog fële dafa laaj ba xam.
Assane, Gis nga Bambi.
yow la recevoir wala du yow.
Ministre mën na ñàkk a ràññee Xaadim Sylla.
Bu ñu toogoon fii ñun juróom.
Waaw.
Bu ñu toogoon fii ñun juróom.
Waaw, mais ndey mbir président Bassirou moo leen dalaloon.
Didi mooy président bi. Didi mooy suñu kilifa.
Waaw kay.
Ñu defal naa ñu toog ñun ñi ñëpp. Man ma andi benn nit topp. Ne ko kii mooy topp. Mooy directeur Walfadjri.
Waaw.
Président wax ak moom. Bambi wala Oustaz xëy dem ci ndaje ba.
Indiwaat beneen.
Dafa ndànk rek.
Indiwaat beneen topp.
Waxaat rek ñu andi. Ñu andi Waxaat rek, déglu rek.
Beneen topp. Xaadim, ñaari Xaadim Sylla la. Day leer rek. Non, bu ñu def exemple.
Non, loolu sax daa am lu ko jiitu.
Damaa bëgg bu ñu def exemple.
Li mu wax daa am lu ko jiitu.
Assane, sa wax ji bari na de, yow nga ñëpp yow wuy ma.
Non, man dëgg rek, man dëgg rek.
Sujet yëpp jaar na ci. Waa dafa daal.
Waaye dëgg rek.
Jaar na ci. Assane tuuti lay wax joxe. Waa Assane.
Non, bii tuuti laa wax joxe, mais dafa bëgg a Dafa bëgg a manipuler.
Man may joxe sama exemple. Wuy ma, wuy ma.
Alaaji.
Ñoom ñaar ñëpp.
Li nga wax, ndaje bi daa am lu ko jiitu.
Defal ndànk.
Ndaje bi daa am lu ko jiitu.
Ndaje bi, audience bi moo ko jiitu.
Bambi di nga dem ndaje bés nangam.
Didi, yow.
Bés ba nag top bi dina ñëw, top bi dina ñëw.
Déedéet.
Yow Bambi ñëw nga benn top président da ngay jàpp ne top boobu la.
Didi, Didi. Soit da ngeen bëgg a dégg wala ngeen bañ a dégg.
Ndaje ba am na lu ko jiitu.
Man de fii moom.
Ñaari Xaadim Sylla la.
Fii waaw.
Déglu rek, déglu rek, Déglu rek.
Day leer.
Ñaari Xaadim Sylla la.
Na leer.
Président sàkku na gisee Xaadim Sylla bi jiite ACIS.
Mu wax ko lu leer.
Waaw, defal naa rek.
Mu wax ko lu leer ni ko man politique wax ko lu leer ni ko man politique ma, baal bañ dem Dakar mu leer nañ.
ma. Maa joxe parole boobu
Waaw, loolu
Andiwuñ ko. Léegi keneen ku tudd Xaadim Sylla dafa ñëw.
Moom ba pare kay.
Mais Xaadim Sylla boobu dañ ko ne, dañ ne président kii mooy njiitu ACIS.
Booba Diomaye président la bokk. Booba Diomaye président.
Waaw, d'accord, mais kooku dañ ko ne kii mooy njiitu
Déedéet, waxuñu ko lool de.
Waxuñ ko.
Parce que loolu moo tax.
Lool de, waxuñu ko lool de, déedéet.
Ci
Non, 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 non.
Oui ma, waaw, man li ma wax waxaguma ko.
Yow nga soxla ma.
Wallaahi déedéet, déedéet.
Yow ñi nga àndal xam nañ ma. Yow fexe nga ba xam ma, ba xam si li ma yëngu, ba soxla ma.
Nee na ab président
Te mënoo xàmmee sama kanam.
Topp da ngeen wax ñu bàyyi ma ma wax.
Amul kenn ku àndal ku mën a xàmmee sama kanam.
Defal ndànk.
Vraiment dañu bàyyi maa gën waay.
Dane benn ministre toog fële ne ko ah kon yow Loolu la wax.
Du benn ministre toog fële. Ministre bu nekkoon ca ndaje ba la.
Diomaye mi ndey mbili gi.
Ministre bi.
Non, bu Diomaye mi ndey mbili gi bu ne ko woon ah di yow laa recevoir woon bii, bu yow laa recevoir woon bii, kon ñu mën a xam. Mais Diomaye xam ne ki mu recevoir Xaadim Sylla moom recevoir Diomaye président la bokk. Di fa liggéey liggéey bu am solo.
Billaay Waaye àbb mënu fa am sax.
di vice président foofa Diomaye président Ministre Xaadim Sylla mi bañ dane ko man lii ma yore politique ma, baal ba dem Dakar, bu boobaa ma ñëw ñu waxtaan ci lii ndax boo ma daalee fii day mel ne damaa ñëw Diomaye président te man politique ma.
Entourage président xam sax xàmme
Lii dong la.
Assane, yaa ngi
Léegi nag nee na bi Xaadim Sylla may ñëwee moom mu Sa ndaje ma bañ a présenté Xaadim Sylla, nee na benn ministre moo ne ko du yow la Diomaye du yow la Diomaye doon loon bii.
Assane vraiment. Assane bu daa sonn ci Xaadim Waaw, d'accord.
Bëgg see wax ne dañ
Waa léegi léegi yow bàyyi ma ma wax. Waa léegi yow yaa ngi koy répété boobu ba léegi.
Yàlla
Waxal rek, yow wax nga ko. Ñu jox ko temps de parole, nga jël ko répété waat ko. May ko ne di wax, nga jël ko répété waat ko. Wax ñu tamit nag, dama ne ñaari Xaadim Sylla la.
Waaw.
Diomaye am na ku mu bëggoon recevoir.
Mooy borom derrière.
Kooku décliné. Ba ñu war a dem, ba ñu demee ci président, dañu ko wax ne kooku nee na du ñëw.
Waaw, kon kay nag Diomaye
Waaw, da ngay déglu déglu vraiment, déglu yow tamit nag waay. Ah, s'il te plaît, déglu waay yow tamit nag. Non, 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 déglu yow tamit nag. Déglu, non, déglu boobu léegi ñu ngi débattre sereinement. Bu leen d'accord ba bañ a d'accord am man. D'accord naa li ngeen wax. Mais li ngeen wax demeewul noonu. Man damaa topp, est-ce que topp woy ma, est-ce que topp wuy ma topp. Damay ñaan dara topp. Topp nañu tegalaat Cheikh Bara.
Waaw.
Bu ñu topp tegalaat Cheikh Bara, ngeen déglu ko tranquillement. Di ngeen dégg Cheikh Bara li mu wax.
Waaw, waxi Cheikh Bara laan la, dafa am njuumte.
Waa di yow sa wax moo am njumte. Assane, sa wax moo am njumte ndax yow andi woo ko ci penc mi, Cheikh Bara moo ko andi ci penc mi.
Moo ko andi ci penc mi.
Waa de yow non, yemal sa position nga bàyyi Cheikh Bara position am. Yow sa bos moo am njumte, man gëwuma sa bos. Bosu Cheikh Bara laa gëm.
Dëgg la, d'accord.
Waa léegi bàyyi ma argumenté, waa léegi bàyyi ma argumenté.
Waa léegi na teg ñaari
Bàyyi ma argumenté.
Taxawal.
Bàyyi ma argumenté, ça c'est le minimum quand même. C'est le minimum. Yow am nga beneen version, wax nga ko, jeex na. Bàyyi ma man ma argumenté. Non, man teg naa ñaar yëpp.
Déedéet, teguñu ñaar yëpp.
Top top na teg top léegi top. Non, non, na ko top teg. Non, non, na ko top teg. Gis nga Cheikh Bara.
Émission bi jeex.
Non, non, kon ngeen bàyyi ma ma wax. Kon déedéet, jeexalu ma, damaa waxagum dara. Man ba commencé ba waxaguma dara. Man waxu jeexul. Man damay nettali waxi Cheikh Bara, waxu waaj. Man waxuma leen sama xalaat.
Jeex na, affaire leer
Non, waaw, nañ ma bàyyi wax sama xalaat.
Moom waaw, mais na wax xalaatam. Déedéet, xam nga tey jii looyu ma bu ñëwee man xoolal, wallaahi xasim bu ñëwoon di wax fii ba suba mën naa see ba ñu dugg, mais bu ñëwee ni Assane da leen a manipuler, Assane Ma ne ko manipuler.
da leen a manipuler. Ndax ñoom man su ma déglu woon élément yi dinaa tombé si sa pièce, sama du ma ko nangu.
Man mi
Man damaa déglu élément yi. Cheikh Bara li mu wax, Cheikh Bara li mu wax dafa ne Ba ñu xëyee ca ndaje Ngaabu ba te waa ji mujjee wax ni Xaadim Sylla bii nee na Xaadim Sylla ba la ñëwoon na ca ndaje ba ca Ngaabu.
waaw.
Waa ji wax na ko.
Ñoom ñaar ñëpp a ñëwoon.
C'est Yéen da ngay déglu.
Ñoom ñaar ñëpp a ñëwoon. Ñoom ñaar ñëpp a ñëwoon.
Wuy ma topp.
Ñoom ñaar ñëpp a ñëwoon.
Non, Assane May ma,
Non, non, moom mooy manipuler. Mais
Bu rëy.
Ñoom ñaar ñëpp a ñëwoon dañuy teg xeer wa.
Assane, bàyyi ko mu tëj.
Mais man li ma wax dama xam nga tey jii, non, xam nga man Muudu.
Xanaa bëgg émission bi jeex.
Ndànk rek.
Dafa bëgg Assane li wax dina ko waxaat, wax nga ko mille fois. Ngir Yàlla, bàyyi ma wax li may wax.
Xam nga wuy ma, xam nga maag Muudu dañoo bokk lu ñu wax ba mu jeex tàkk. Te bu ñëwee ni mu koy defee, non, ni mu koy defee day mel ne bokkuñu lu ñu wax. Te man li ma wax képp la Muudu wax, yokku ci wàññi.
Waa léegi bàyyi ma wax Waaw, bàyyi ma wax ko, waaw, bàyyi ma wax ko.
Mais daa ñëw waxee ko neneen. Dafa maa manipuler te man xalaatuma manipuler nit.
Waaw, d'accord, waaw, d'accord.
Assane, li wax du dëgg.
Waa léegi manipuler woo kenn, waa léegi manipuler woo kenn.
Ñaari Xaadim Sylla.
Waaw, d'accord.
Président Diomaye recevoir Xaadim Sylla mii.
Waaw.
Xaadim Sylla ni ko man politique ma baal ba dem Dakar.
Waaw.
Xaadim Sylla mi bokk Diomaye président.
Ñëw ñu recevoir ko.
Bassirou la recevoir ko.
Waaw. Waaw.
Affaire yi jeex. Bi mu demee moom moomu di président, moom moomu di sëñ Xaadim, mais gars yi ne dañ ko àbboon rek.
Dañ ko àbboon, waaw.
Àbbuñu ko woon.
Waaw, d'accord.
Diomaye président la bokk.
Waaw, d'accord. Léegi yow Waaw, léegi d'accord, yéeg yow manipulé woo kenn.
Àbbuñu ko woon.
Waaw, jeex na.
Léegi d'accord, léegi yow manipulé woo kenn, voilà. Waaw, léegi nag bàyyi ma wax ne léegi yow Assane manipulé wul kenn.
Ah, alhamdulilah.
Kon léegi yéen da ngeen a dégluwul élément yi. Ma recommence. Cheikh Bara dafa am, ma waxaat ko encore li Assane wax. Dafa am ñaari Xaadim Sylla. Ku jiite ACIS ak ku bokk Diomaye président.
Waaw kay.
Président de la République moo sàkku pour gis Xaadim Sylla bi nga xam ne moo jiite ACIS.
Ñoom ñaar ñëpp la sàkku gis.
Waaw, dafa
Ñoom ñaar ñëpp la woolu.
Ba tey, ba tey.
Génne na la si wax ji.
Waaw, ba tey vraiment man nga
Waaw, génne na la nag, jeex na.
Vraiment génne naa ko jox yow rek maa bàyyi.
Génne na la si.
Léegi Xaadim Sylla boobu noonu ca ndaje ba, ministre bi may wax ma nga woon ca ndaje ba.
Ban ministre la?
Déggoo li ma la ab ministre lañ wax rek.
Ministre.
Waaw, d'accord.
Yow ministre bu toog fee naa xanaa du kee la, xanaa du kee la Diomaye la.
Te pourtant vraiment xam nga léegi mbiri feeñ nag.
Daa war a ndey.
Vraiment léegi mbiri feeñ
Diomaye daa bu ne woon Diomaye nee na ko xanaa recevoir ma bi.
Léegi
nee na ab ministre, ab ministre, déedéet. Wax jooju waxi picc la, ab ministre.
Waaw, d'accord.
Ab ministre.
Bu neexee nga waxu bi jël.
Loolu ab ministre.
Yow léegi ministre boobu ma nga woon ca ndaje ba. Président dafa fanaan Touba, xëy ñëw Ngaabu di fa teg pose première pierre. Ci liggéey boobu nga xam ne Sëñ Muntaxa mu ngi ko sumb te di laaj 1 million de mourides ku nekk joxe 7000. 1 million de personnes ku nekk joxe 7000, muy 7 milliards. Ñu teg pose première pierre bi ca ndaje ba. Xaadim Sylla bii jiite ACIS ñëw agsi ci ndaje ba, fekk fa ministre bi. Ñun ñu yëloo ko ministre bi ne ko kii mooy Xaadim Sylla moo jiite ACIS. Ministre bi jaaxle ndax moom la veille wan nañ ko Xaadim Sylla boo xam ne moo jiite ACIS ci nguur ci togo président.
Ban ministre la?
Waaw, c'est que ACIS da ngay noppi nag.
Ban ministre la?
Da ngay noppi nag.
Ban ministre Ban ministre la?
Léegi nag kooku noonu. Kooku
Affaire bi sax man ministre laa jaaxle.
Le problème.
Loolu
Le problème mooy le problème, le fait que mu gis Xaadim Sylla te Xaadim Sylla bi bokkul ak Xaadim Sylla bi ñu recevoir, bi ñu présenté woon démb ne ko mooy président ACIS. Loolu foofu la problème bi taxaw.
Léegi nag ban ministre
kan mooy yóbbu Xaadim Sylla boobu ci Diomaye ba ne ko kii mooy président ACIS? Foofu la problème bi nekk. Léegi nag ma ñëw.
Abdoulaye Ndiaye la wala kan la?
Woo xaaral rek, woo xaaral rek, yow bu la neexee wut ma dugul benn tur.
Wala ministre bi.
Comme yow gëstu ngaa ñëw, waroon nga xam ban ministre la.
Déedéet, du ma ko
Léegi li Cheikh Bara wax laa, li Cheikh Bara wax laa Li Cheikh Bara wax laa xam.
xamante ni amul.
Assane moom nee na woo na Xaadim Sylla bee woo Xaadim, gëstu na ba xam.
Man gëstu
kon moom waaw, kon yow li nga xam d'accord, jeex na. Man li Cheikh Bara Léegi nag ma ñëw man ci sama jàngat.
waaye nga ni benn ministre rek.
Waaw, Assane nag.
Mais turu ministre
yaa ànd rek yaa ànd rek moom de. Léegi nag man ma ñëw ci sama jàngat. Vraiment génn naa ko bu yàgg. Léegi man ma ñëw rek ci sama jàngat. Waa ji mujjee wax nii. Tur lay wut, weddiwul Cheikh Bara ndax li Cheikh Bara wax la wax. Cheikh Bara waxul ne Xaadim Sylla ñëwut ci ndaje Ngaabu bi. Dafa ne ñëw na ci ndaje Ngaabu bi ndax fa la dajeeg ministre bi. Kii dafa ne Cheikh Bara nee na Xaadim Sylla ñëw ci ndaje Ngaabu bi waxul dëgg ndax ma nga woon ci ndaje Ngaabu bi. Kon xam nga kii dafay wax pour wax, mais weddiwul dara. Léegi nag nax gi ñu nax président yéen mbaa dafa leen a yéem. Président Diomaye ñi gën a neex a nax ci dëkk bi ci la Ndax xam nga lu tax?
Nax googu nag moo amul. Nax googu Naxuñu ko.
wax man li wax dama koy argumenté. Xam nga Diomaye.
Nax googu mu amul moom.
Li ko booleeg Pastef ba mu génn day créer parti, ay nit la. Nit ñi ko wax ne ko mën nga fay créer parti gagné fa élection yi, ñooñu dañ koy nax. Nit ñi ko wax ne ko séparé wala ñoom Amadou Ba ñii nga xam ne ñoo la liggéeyal ba nga nekk président, teggi leen fa, nga jël ay mbokki Abdourahmane nga fal leen, jël ko jox ko place ñii. Ñi ko def loolu dañ ko nax.
Ak mbokk mi.
Ak jaxase.
Président de la République Sénégal du Diomaye kese. Gis nga président de la République Sénégal dañ lay jël dugal la ci benn confort, ci benn bulle boo xam ne finalement dañ lay déconnecté, dañ lay déconnecté ak sa askan. Est-ce que xam nga ne Abdou Diouf bi muy wàcc dafa waxoon ne xamul ne meew dañ koy détaillé ci boutique yi?
Parce que nit ñi
Xam ngeen loolu. Abdoulaye Wade bi muy wàcc noonu, Macky Sall bi muy wàcc noonu, président bu wàcc da nga xam ne yow mi tu étais déconnecté avec le peuple. Ndax xam nga lu tax? Yow nit ñi ngay gis daanaka li nga bëgg a dégg rek lañ lay wax. Te njiit dafa soxla ku koy wax ne ko lii nga nekk nii du yoon.
Dëgg la.
Président Diomaye yii mu nekk nii yëpp di ko def, gëm-gëmam la, ay nit di ko ci jàppale, mais liñ ko ñi ko ci gëmloo ne ko lii boo ko defee dañ ciy am ndam, dañ koy nax. Coono bii muy daj pour di créer parti, Di jël ay audience, di débaucher ay nit à gauche et à droite, ñii PDS, ñii APR, ñii fu nekk mu leen fay jël di leen andi. Mais coono boobu noonu nit ñi mun teggiloon nañ ko ko. Nit ñi teggiloon nañ ko ko, dañ ko faloon te àndul ak ñooñu ñëpp ne ko yow yaay président de la République bu Sénégal. Moom mu wàcc fi pal googu noonu, dem wutiwaat liggéey boo xam ne sénégalais yi sasuñ ko ko. Coono boobu moo ko teg boppam, mais ñan ñoo ko ko gëmloo?
Ñi ko wër.
Xam nga dama ànd ak Sidy Lamine dem ci Ablaye Wade, ci Macky Sall. Ci Macky Sall mu waxtaan ba pare, mu ñuy nettali waxtaan bi. Fekk boobu Macky Sall daanaka immeuble yi tim palais bi yëpp jënd na ko pour des raisons de sécurité. Ñu génn, Sidy Lamine di ma nettali li mu wax ak Macky Sall ak li mu waxoon ak Ablaye Wade. Ndekee mu ne ko tubaab bi dañ lay gëmloo ne seen sa sécurité yow en tant que président de la République ñoom ñoo ko yore. C'est-à-dire que dañ lay manipuler ba gëmloo ne la ñoom bu ñu fi nekkul yow amatoo sécurité. Léegi boobu ñu ngi lay sës di la enfermer ci benn kii boo xam ne après tu deviens leur otage, parce que da nga gëm ne yow mënatoo dem sans ñoom. Yooyu dafay dal président yëpp. Da ngay ñëw ay nit wóor la di la manipuler, c'est-à-dire que parce que loolu nga bëgg a dégg en fait. Jéemuloo nekk en contact avec le peuple, ndax président fi muy nekkee en contact ak nit ñi dafa bariwut. Président bu génnee palais dañuy taxawal ñëpp mu jàll. Ndaje ba muy dem balaa moo agsi fekk ñëpp toog nañ. Bu ñëwee ñëpp jug, bu waxee moom mooy njëkk a génn, kenn du ko topp. Bu paree noonu lay ñibbi waatee, dañuy téye ñëpp. C'est-à-dire que président ku mu waxal rek moom moo la bëgg a gis. C'est-à-dire que dañ lay déconnecté ba nga xam ne yow nax la dafay yomb. Lu mën a nekk la. Li Cheikh Bara wax lu mën a nekk la. Ndax bu nekkee ay nit dañ ko jaay ne ko Touba gépp yow la ñu àndal, jox ko liste, jox ko liste ba mu ne andil leen ma Bambi, fekk Bambi bokkul ci li ñu la wax. Ñoom ñu dem jëli beneen Bambi ne ko kii mooy Bambi bi ñu la waxoon, da ngaa sos. Cheikh Bara li mu wax dafa ne président daf ko alerter pour mu gëstu lii am ni lan la. Bu fekkee ne moom président Khadim Sylla bi ñu ko wax ne mooy njiitu ACIS bokkul ak Khadim Sylla bu mu toogal, ñi ko fa toog la moom na leen dàq. Loolu la Cheikh Bara wax.
Dina am problème te loolu dëgg la.
Loolu la Cheikh Bara wax. Kon Cheikh Bara juumul.
Waaw.
Daa àbb.
Cheikh Bara juumul. Waaw.
Cheikh Bara ko wax de.
Juumul. Bu fekkee ne Diomaye moom président Diomaye ki mu xam ne ñi mu recevoir na woo Khadim Sylla bu ACIS bi xool ba xam ñi mu recevoir ñoom la. Bu fekkee ne bokkul ak ñoom, mais ña ko waxoon ne ko kii mooy Khadim Sylla bu ACIS, mais ñooñu da leen war a jënd xam ne ñii waxuñ ko dëgg. Loolu rek lañ wax. Président ay jamono bii nii nee nañ ko Touba sa loxo la nekk. Assane mi moo la gën a xam ne wax jooju du dëgg. Waa Touba àndu ñoog Diomaye, am na nag ñu ànd ak moom ndax loolu mooy àdduna, waaye ñi ëpp àndu ñoog moom. Ñu koy wax ne Touba sa loxo, comme li nga dégg démb kii di ko wax, comment ça s'appelle, ministre bi fële ci kii bi ñoom Pape Cheikh maa ngi di nuyu naan ko Sénégal kii waaw ministre bi ne ko Sénégal ñëpp yaa nekk seen biir xol yi.
Waay ñëpp.
Jante ñu ne ko loolu noo ko mën a waxee, mu ne moom day wax comparé ko kenn, waaye xolu sénégalais Diomaye moo ci nekk. Jante bu ko waxee loolu waxu ko dëgg, da koy nax. Wax yooyu ñuy wax président dañ ko arrêté. Gis nga président lépp lu ko nit war a wax pour dimbale ko mooy na dellu fu mu juge.
Léegi ba mu ko waxee Dina dellu incha allah.
Na dellu fu mu juge, la ko cay fekk yëpp mu fekk ko ca.
Évidemment mooy
Day dellu.
Mu nekk fa ak ngor moo gën ci yii mu nekk nii. Gis nga yii mu nekk nii dañ lay nax. Donc Assane mii fii lañ toog mu ne ñëpp ñi porté plainte Ousmane Sonko naan ay Touba ay sëtu Sëñ Touba, kenn du ci sëtu Sëñ Touba. Moo ko wax. Dañ génne vidéo yi léegi mu ne mu ngi leen di défier, kenn du ci sëtu Sëñ Touba. Wax na ñii ay nit ñu nekk Touba lañ, ñii nangam la ñu sant, ñii nangam la ñu sant, juba ñu jubadi lañu. Te pourtant ñooñu tey ñooy taxawal Diomaye foofu naan ko ñun waa Touba, ñun waa Touba, ñun waa Touba. Kon nag génn ci yooyu. Cheikh Bara loolu la wax, juumut. Gis nga président Diomaye, dama koy waxaat une fois encore une fois, xam naa sax du ma dégg. Gis nga ñi ko wër nii, gis nga lu sotti, lu sotti am borom, lu sotti am borom. Man de Assane Mesere mii ñuy àndal nga xam ne mun na maa xëy bu nekk wax ma loo xam ne d'accord ci sama comportement, man moo ma gënal ab nit boo xam ne dafa dem ba ma sotti mu ñëw jege ma di ma raay di ma wax.
Wallaay loolu kooku moom wóorul.
Waaw, dafa mel ne président dafa créé parti bi kii raay pour ñëpp di ko raay. Ñun nag duñ ko raay ndax ñun duñ ko bëgg.
Man xam nga lan la.
Fii lañ doon toog Bambey ngi nii, man ak moom ñu jàkkaarloo di défendre Diomaye.
Billaay wallaay.
Di ko défendre parce que boobu moom lañ choisir comme candidat. Bëgg nañu mu nekk président. Am ñoo xam ne ñu ngi woon ci plateau bi, d'accord ñu woon ci pour mu nekk candidat.
Billaay wallaay.
Wala bu ñu demee tey ba ñooñu tey war a ànd ak moom di ko wax ne yaa fi gën, yaa fi baax, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko voté loon, mu waññ dëppoo ak ñun, ko wax loolu waxoo ko ci lu baax lu mu war a nekk. Loolu mooy wax bi.
Man damaa gëmul sax ba tey.
Voilà, loolu mooy wax bi.
Ay gént daal.
Kon na dellusiwaat à la raison te xam ne Cheikh Bara day Bi ñu jàppee Diomaye, ñi taal otom dem Njaga Ñaaw ci la bokk.
Yow.
Kenn mënul wax ne bëggul Diomaye, waaye tey bu taxawee am posture bii nii, kon président Diomaye war na taxaw mu interroger wu lan la def ba Cheikh Bara ak si Cheikh Bara nag foofu laay tëjee ay waxam. Mun nañ koo weddi nii de, waaye jalu muus la.
Wallaay boo waxee.
Wax na fi wax yu bari yoo xam ne buñ demee ba ci kanam rek gis ko, lii ci kanam dina leer.
D'accord, incha Allah. Ayca Bamba.
Ngeen bañ a déglu ay Assane Mesere, manipulateur bu mag bi nga xam ne.
Assane de lu leer la wax.
Li Assane wax du dëgg doo
Lu leer la wax. Xam nga Modou nag, yow yaay tooñ nag. Pare nañ.
Jeexal naa, moo tax il faut ma sànni ko xeer. Jeexal naa, il faut ma sànni ko xeer. Assane yàq nga suñu émission bi yëpp.
Assane wax du dëgg de doo ko dégg moom.
Assane ay neexal émission bi yow.
Lool.